Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu
sante Yàlla subhanahu wa taala ci sang bu tedd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a rafet,
di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Leen ziyaare, di leen baal xaq, di leen baal xaq, ñu koy waxe.
Di sàkku
ci yéen ñaan, di leen ñaanal.
Di bég ci jataay
bi.
Jataayu lislaam, jataayu taalibe, waaye jataayu soppe. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin ba mu ñu mayee ñu fekkewaat ko, te di ko ñaan mu may ñu ñu fekkewaat ko ay at yu bare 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 bare. Mën na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko defal daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu ñi sabab jataayu tey bii, muy daayira Tarqiya ilallahi taxta raayati Xadimi Rasul, te ci bopp bi Oustaz Pape Sall nekk ci. Ñuy jël nuyoo bi di ko tekkoon ci loxoom, mu jottali ñu ko ci mbooleem membre daayira bi. Di beral cant ak ngërëm ñi nekkoon ci Alxuraanul Karim bi ak xasiida yi ak azkaar yi. Jàmbaar dëgg lañu. Li ñu fi lim ci kaamil, li ñu jàng bari na, macha Allah. Xasiida yi noonu, askaar yi noonu. Di ñaan sama borom mi dara tëwul mu nangu ko, jan ko, ful ko, jottali ko ci ruuxu Sëriñ Sam mi ñu ko doon ñaanal, mu bokk ko mbooloom jullit, ndax mbaaxuk suñu borom weesu na foofu, te Alxuraanul Karim li mu man bare na. Lu nit baax baax soxla ku la ñaanal, moom moo ñu ko jàngaloon. Fële ñu jëm dara du fa doy. Kon ñaan gànnaay la fii ak fële ñu jëm. Di nuyu, di ziyaare tey gërëm ñi nekkoon ci xitma gi, jigéen ñi nekkoon ci waañ wi. Seen taxawaay rafet na, yal na leen Yàlla fay. Ndax dañ ni wa luqmatun tasuddu batna jaain afdalu min binaai alfi jaamii. Benn tibu ñam boo jox aji xiif tol na na yool ku tabax jumaa. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu ñëpp, njabootuk Sëriñ Saam gi fi teew, di leen ziyaare, di leen massawu coono, di nuyu soppe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, di beral nuyoo sama rak, sama xarit Pape Jibril. Taalibe Cheikhul Xadim la, soppe Sëriñ Saam la. Loolu lu yàgg la, maak moom ba ñu jaxasoo yàgg na. Yàlla na ko Yàlla dolli taxaw. Di jottali waa daayira Tarqiya ilallah nuyoo Sëriñ Sayer Mbay, xalifa Cheikh Ahmadul Kabir. Sëriñ bi nee na Pape, sëñ Ousmane mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Mi ngi leen di sant ci seen taxawaay ci diine ji, waaye mi ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ci famille bi, ndax liggéey bi ko suñu boroom tegoon ci loxoom, yéen ak moom a ko ànd ci njëlbeen ba ca mujj. Di profito itam di sant booleem daayira soppe Sëriñ Saam ak fu mu mën a nekk. Su ma ko limee danaa am ñu ma fàtte, waaye ñoom ñëpp seen taxawaay ci kanamu njaboot gi lu ñu sant la, lu ñu gërëm la. Di nuyu tey ziyaare alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Murtada Muntaqa, di ko ñaanal fanu gudd ak wér ba sumb yi mu naal yépp mu àggale kook sagoom. Waaye di ko ziyaare itam ci tiis wu diis te tegloo wi dal ci njaboot gi, muy lu ñëpp xam. Dellu rek naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaanal way dem yooyu nga xam ni pertu lislaam la, yemul rek ci kër gi. Suñu boroom gàttandu leen ca àjjana ya gën a kawe. Jullit nag war na koy xaar, ndax bokkoon na li ko suñu boroom digoon: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi. Ay bakkan yuy rot yu tegloo lool, bokk na sax ci màndargay saa. Loolu bu amee, du ñu def lu dul jàngat ci rek, delluwaat ci suñu boroom, te xam ni àdduna moom amul solo. Ku ko ci wor la baaxoo, ku ko warul dana la wor. Kon nañ leen ko wor balaa mu ñuy wor.
Suñu boroom subhaanahu wa taala ba mu ko bindee ba suñ joon Yàlla tey mosu ko xool ndax ñàkk solo gi mu ñàkk solo. Wa maa xalaqa Allaahu xalqan ahwanu minha li annahu lam yajcal nicmataha sawaaban lil mutiina wa lam yajcal balaaha uqubatan lil muaasina. Àdduna ba ko suñu boroom peeseeg mbaggu yoo, bu watoon mbaggu yoo du ko mos, du ci mosal benn noonam. Te ku ne xam na ni koom ak kàttan ak alal ñi gën a sore Yàlla ñoo ko ëppale. Nattu ak musi ak balaa la ñi mu bëgg féetewoo. Loolu war na tax ñu génne suñu xel ci bëgg àdduna. Bëgg àdduna mooy rasu kulli xatii'atin, mooy ndeyu bépp ñaawteef. Moytu nuur ci àdduna, lab ci àdduna, topp bànneex. Li la ciy dimbali bokk na ci jataay yu mel nii, jataay yoo xamante ni dañ fay fàttaliku Yàlla. Suñ boroom dafa ni fazkuruni azkurukum, fàttaliku leen ma, ma di leen di fàttali. Baay Saam ni suñu boroom du fàtte sax bay fàttaliku, waaye day jëflanteeg yow aji kuy fàttali. Fàttaliku leen ma ndigal la, bépp jullit war na ko def. Nan la ñuy fàttalikoo Yàlla? Bil lisaani wa bil qalbi wa bi jawaarix. Fàttaliku Yàlla ci làmmiñ mooy zikkar yi, tasbiix, tahliil, taxmiid, istixfaar, daawaat, qiraatul quraan, yooyu yépp xeeti jaamu làmmiñ la, te dana setal xol, dana leeral bàmmeel. Bil qalbi mooy nga teewlu màggu Rabbul izzati jalla jalaaluhu, teewlu màggaayam bi, kàttanam gi, taaram bi, sañ-sañam bi, coobareem gi nga xamante ni kenn fekku ko ci. Waaye teewlu itam mbindeefam yi, kawnu bi nu mu ko binde, géej gi, rëyaay beeg kéemaan yi ci biir, asamaan juróom-ñaar, jant bi, suuf si, garab yi, ba ci montagne yi, ba dem ba ni wa fii anfusikum wa afalaa tubsiruun. Fàttaliku googu dana indi tumaaniyatul qalbi, dina dindi njàqare, dina dindi tiitaange ci xol. Waaye fàttaliku Yàlla itam ci cër yi. Cër yi danga ko war a noot ci topp ndigal ak bàyyi tere suñu borom yi. Tàmmal ko dox yiw ak wax yiw ak jëf yiw. Alxuraan dafa soññ sallallahu alayhi wa sallam ni ko wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil adaati wal ashi yuriduuna wajha wala taadu aynayka anhum turidu zinata alxayaati dunya wala tutix man axfalna qalbahum an zikrina wattabaha sahawaat wattabaha alhawa wa kaana amruhu furuta. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam, dañ ni sax sababu aaya boobu ñu ngi wàccoon ci sangu Màkka yi, sangu Quraysh yi. Dañ daan wax sallallahu alayhi wa sallam, bàyyil ñii ngay toogaaleel, way ñàkk ñi, ñu néew doole ñi, naka ñoom Xabaab, ñoom Bilaal, ñoom Soxba, ñoom Ibnu Mas'ud, ñooñu nga xam ni barewuñu woon alal, amuñu woon kàttan, ñooñu la sallallahu alayhi wa sallam daan faral di toogal. Waa sangu Màkka yi naan ko da ngay bàyyi ñii ñëw toog ak ñun, bu ko defee ñu mën a nekk ak yow. Suñu boroom ni ko bu ko def mukk, loolu lu ëpp a def la. Ñii di ma fàttaliku guddeeg bëccëg, di ma tudd, di ma sàbbaal, ñii na nga ànd ak ñoom te bàyyi ñële di la woo. Ñee di la woo samay noon lañu, duñ ma fàttaliku, bëgguñu ma, weddi nañ samay xéewal, te lu ma leen sant duñ ko def, ñu bew lañu, ñooñu ëpp nañoo àndal. Kon mu mel na ni ànd ak ñiy sikkar turu Yàlla di jàng alxuraan comme suñu jataay bi, ñooñu ñoo jara àndal. Dañ ni booy wut xarit, da ngay wut xarit bi lay yokk ci diine. Cheikh Ahmadou Kabir dafa ni fa da anka musaahabata man yuqaddimuka wa haddimi wa saaxibil fata allazi yuaddibuka. Na nga moytu, na nga daw Ki nga àndandoo bi nga xam ni daf lay jiital, di la jay, di la wax lu neex rek, te nga ànd ak cam si nga xam ni dalay yokk diine, dalay digal lu baax, dalay xiir ci jikko yu rafet. Kon jullit bi, liy warteefam dëgg mooy muy fàttaliku Yàlla ci saa su ne, jéem a seet ñi muy toogaaleel, ndax jikko day sàccante. Dañ ne bu la baax tëwee, seetal ñi baax nga ànd ak ñoom, waaye safaan ba itam, bu la bon tëwee, xoolal ñi bon nga ànd ak ñoom. Kon daal, bu ko defee, li ñuy wax rek mooy faxris yaa axil muslim alal iksaari min zikrillahi kulla xiinin, fa inna fiihi saadatu daarayni, waalam anna Allaha tabaraka wa taala laa yansa man yazkuruhu, bal yazkuruhu fi mala'il a'la wa yarhamuhu wa yaxfir lahu wa yadxuluhu aljanna. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nangu leen ñaan.
Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin. Yàgg lool te wér. Amiin. Yàlla nga fi yàgg te wér.
Barakallah.